Mbokk yi, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre geek wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kàddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 5 waxtu ca Medina Cheikh, bisimila ci xibaar yi. Bokk na ci li ci gën a fës, tribunal des pairs bi ñu daal di nag samp ci yëngu ci wàllu àq, wàllu nag tasam xibaar correct googule nag am na yenn ci ay coppite yu ñu daal di nag indi ci këru àtte googu di jëm ci wàllu tasam xabaar yi, naka lay daal di nag doxee. Dinañ ci daal di nag dikk ci ndorteelu xibaar yi lay doon ak ndaje bañ ca daal di amal niki tey jile. Ca la ñuy daal di nag dem ci ndox yi aju nag ci wàllu dex gi foofee ca Matam ak yàqu-yàqu yu mu daal di nag indi ci wàllu nag inondation bi. Ragaloon nañu nag wàllu pompage yi jamono ji nag daanaka ku ci nekk di dafay pexe ngir mën génn ci situation bu tar ba ñuy dund. Dinañ ci jokkoo jeeg Abdourahmane Diène. Saint-Louis moom, acteurs yi yëngu ci wàllu napp gi la ñu daal di nag rafetlu, rawatina ña fare Langue de Barbarie, mooy contrat ba ñu daal di nag xaatim ngir wàllu nag dragage bi ñuy daal di nag def ca bël ba. Gis nañ ne jot na sëkk ndax ña ca loru dafa daal di nag bari lool, 400 ci ay victimes. Dinañ ci jokkoo jekk Yves Tendeng ci kanam tuuti lay doon. Wàllu mbënd mi nañ koy defee saa su ne dina bokk ci ponk wax sa xalaat yi, di ngeen ci mën rek addu. Dooraat li nga xam ne mooy liaison maritime Dakar Ziguinchor itam dinañ ci addu ak navire bi nga xam ne nag mooy Jàmboñ war nag amal lu aju ci wàllu nag dem beek dikk boobule, waaye nag bateau bi daanaka du def escale ci Carabane. Dinañ ci daal di nag jukki, ñu bari daal di rafetlu nag dooraat li nga xam ne nag mooy liaison boobule. Umra di nag ajub mag bu ndaw bi ñuy daal di amal foofee ca dëkk boobule di Makka, daanaka ñu ngi koy daal di nag ubbiwaat ndànk-ndànk. 4 fan ci weeru octobre dinañ ko daal di dooraat. Autorité saoudienne yi daal di nag génne arminaat bi ñu teg ngir ñu daal di koy amal. Voyagiste privé yi tàmbali ko rafetlu, dinañ ci daal di jukki. Wàllu mbas mi itam jóg fii ba tey, kenn faatu na diggante démb ak tey, 36 ci kay contamination yu bees. Am na 24 yi ngeen nekk nag ci wàllu nag wàllante ñi nga xam ne kenn xamul la leen ko daal di nag indil. Dinañ ci daal di nag jukki ak mesures yi nga xam ne ministère santé indi na ko, mooy doon ñaareelu ponk bi. Bi ci des mooy mbirum nag politique gi ak li aju ci ku ci ne di waajal sa candidat. Tey jile nag waa PDS dañu daal di nag gis mooy ci kàddu seen avocat kii di Karim Wade mën na rek bokk nekk électeur, waaye itam mën nañ koo daal di nag fal. Li ni mel yoon may na ko ko. Professeur Ngouda Mboup dina ci daal di nag àddu ba ci njàngatu Moussa Diaw ci biir xibaar dinañ ko teewlu, toftal ci yeneen i xibaar laata ñu ubbi antenne bi. Assane Thioune moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi neskis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di koy nag dooree samp bureau bu bees bi aju ci tribunal des pairs bu CORED. Am na ay coppite yu ñu ci daal di nag am ci kuréel googu nga xam ne nag moo amee taxawaayu seetlu ak atte. Ne ñu carte presse yu bees yi nag duñ ko daal di jox kii di taskatu xibaar bi bu fekkee jotul ab quitus bi nga xam ne ca CORED la daal di bàyyeekoo. Kër googu nag 14, 12 ci ay membre daanaka ñoom la ñu daal di nag fal, ñu daal di koy taxawu jamono jile. Waaye tribunal boobu am na itam sàkkuteef, mooy yenn ci ay jumtuwaay ci wàllu koppar ak moyens yi mu war rek daal di am. Bu ñu sukkandikoo ci président ba, bu ko defee kuréel gi ñu mën koo gën a rek dëgëral. Tey ji la ñu amal xew-xew installation bi ci teewaayu Aïssatou Gueye Ba.
Tribunal bi àtte taskatu xibaar yi ak technicien yi liggéey ak ñoom bu njëkk bi 2014 lañ ko daaloon installé. Ñu jotoon ci xayma lu toll 12 plainte, waaye boo xoolee plainte yooyu néewoon na loolu. Loolee waral nag 12 membre yu bees yu ñu daal di tabb fii ngir ñu daal di yeggali liggéey boobee, daal di andi ay réforme bees yu ci mel ni am ñaari instance ci biir juridiction bi. Te daanaka carte de presse bi nga xamante ne taskatu xibaar yi ñee ko yellool, duñ leen ko joxee noonee, faaw rek mu ànd ak benn quitus boo xamante ne CORED rek moo leen ko mën a jox. Mamadou Thior mooy président du Conseil pour l'observation des règles d'éthique et déontologie des médias.
Quitus boobu nag la laataa CORED di la ko jox, dina xool say jaar-jaar. Bu dee jaar-jaar boo xam ne bu mucc ayib la, amul benn problème, ay la yéwén nañ la ko jox. Mais bu dee koo xam ne nag da ngay def naka sudul noonu, dinañ xoolaat balaa ñu la koy jox, mbala sax duñ la ko jox. Bu loolu weesoo, buñ la joxee carte nationale de presse boobu, nga nekk si métier bi di def naka sudul noonu ba mu jéggi dayoo, CORED am na sañ-sañ itam wax commission bi ñu nangu carte nationale de presse boobu.
Taskatu xibaar bu nekk nag, buñ ko tegee ay daan, daf ko war a respecté. Loolee la ñu autorité yi leen di ñu xamal. Demba Faye mooy directeur de cabinet du ministère de la Culture et de la Communication.
Je voudrais donc
Toutes les parties, particulièrement les journalistes et les techniciens des médias, à se reconnaître en cette instance, à accepter les décisions qu'elle aura à prendre et à la soutenir fermement pour qu'elle puisse réussir sa mission.
Xool tasum xibaar yi ndax jaar na yoon nekk li leen yëkkati, waaye mu mel ni am na lu muy laaj.
Ñuy ñaan nguur gi mu gën ñoo dooleel, parce que ba léegi liggéey dañ koy def ci loo xam ne jumtuwaay motul lool ci wàllu koppar. Dañoo am ay plainte yoo xam ne nit ñi dañu koy jébbal, ñu war di def ay réunion yooyu, te yooyu dafa laaj ay jumtuwaay yu mucc ayib.
Tribunal bi di atte taskatu xibaar yi ak technicien yi liggéey ak ñoom nekk fi pour teg ay daan taskatu xibaar yi nga xamante ne dañoo rek violer lii di règle d'éthique et déontologie war a nekk liggéeyu taskatu xibaar yi. Waaye tribunal boobee sax ay taskatu xibaar nekk ay kàngam fii ci réew mi ñoo ko daal di jiite.
Ko daal di jiite Aïssatou Gueye Ba. Ñu daal di dem nag ci askan wa fare ca bët gànnaaru réew mi ak seen i jafe-jafe. Ndox bi bàyyi ko ci dex gi ak i ba muy daal di yéeg, ñu ngi daal di nag wàññeeku ndànk-ndànk foofa ca Matam, rawatina ña dëkkee nag ca kër ya. Ba tey nag ñu ngi inondé, fees na dell ak ndox te amuñu itam jumtuwaay ngir ñu daal di koy nag pomper. Ñi nga xam ne ñoo ca daal di nag dëkkee daal di amee ay jafe-jafe, jot nañ nag ay matelas ak i dund ngir rek ñu daal di am tuuti prise en charge ci wàllu nag plan Orsec bi. Am itam yaakaar ci risque yi nga xam ne nag daal dina rek am, ndax gis nañu ne dem bi dikk bi ay gàllankoor la ak yeneen i mbir yoo xam ne daanaka sonal na leen. Matam, Abdourahmane Diène.
Kër yi dend ak géej gi di fleuve Sénégal ñu ngi wéy di am ndox, naam sax ne ndox mi wàññeeku na bu baax a baax fay ci quartier Jamel bokk ci commune Matam. Aly Ngouille Ndiaye di jëriñ bu ñu dénk biir réew mi, bi mu fi yegsee dafa xamle ne ndoxu géej gi kenn du ko mën a pomper, ba tax borom kër yi ñu ngi dëkk ci ndox yi di xaar Yàlla mu jëlee fi ndox mi le. Waaye bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Guèye, moom mi nekk deuxième adjoint au maire bu commune Matam, saafara bi nga xam ne moom la askan wi di xaar mooy ñu defar leen ab digue.
Sonn nañu, sonn nañu trop, bëgg nañu ndimbal. Comme chaque année ni lay demee, nañu seet nu ñuy protéger population yi. Digue cher na gaa, mais population dañu leen war a aar, dañu leen war a sàmm, defal leen digue de protection boo xam ne at yuy ñëw lu mel nii du leen dalati.
Fii ak ñu leen indil ab digue de protection, yàqu-yàqu yu bëri nañu, ndaxte am na kër yoo xam ne dañoo màbb, am ñi nga xam ne dañ leen jëlee seeni kër yóbbu leen ci yeneen bërëb. Yenn borom alal yi ñu ngi jënd ay ceeb, ñii di jënd ay matelas ngir daal leen koy séddale. Bi plan Orsec bi jibee, ñenn ñi jàpp nañ ne dinañ jot ndàmpaay biy tax ñi daal di mën a tabaxaat seeni kër, wante Mamadou Gueye dafa jàpp ne Orsec bi li muy joxe fajul dara daanaka.
Plan Orsec mënul saafara dara. Boobu kay moom mu ngi mel ni rek un grain de sable rek ngay sànni si digue bi. Plan Orsec rafet na gaa, seetal rek koo xam ne dafa ñàkk këram, bâtiment bi daanu na ba mu jeex, boo ko andilee ay matelas, nga andil ko saaku ceeb, loolu est-ce que saafara na problème am? Déedéet, saafarawul dara, parce que koo xam ne dafa tabax lu ëpp ay 5 millions, 10 millions, nga tabax ko si bâtiment, ndox ñëw yàq ko, ñu jox la ay matelas, loolu fajul dara.
Yemu fa, moom deuxième adjoint au maire dafa jàpp ne war nañoo weesu plan Orsec.
Plan Orsec nag état def ko tàmm, waaye état war na passé plan Orsec, parce que plan Orsec état providence la. Loolu war na fi jeex, nit ñi war nañ ko bàyyi.
Ñu fàttali ne jamono jii nii pont bi nekk ca Oréfondé, ndox mi da ko nangoo, ba tax na askan yu war a dem ca Dandemayo dañuy wër lu tolloog 75 kilomètre ngir daal di mën a yegg fañ jëm. Mu nekkoon Abdourahmane Diène fii ci Matam pour Sud FM.
Abdourahmane, ñu dem Ndar. Foofu acteurs yi yëngu ci wàllu napp gi, rawatina askan wa fare Langue de Barbarie, ñoom nag rafetlu nañu contrat bi ñu daal di nag xaatim ngir liggéey bi aju ci wàllu nag bël ba yëpp ñu daal di koy nag def, ndax gis nañ ne la mu amal ci ñi daal di faatu bari na, 400 ci ay nit daanaka lim gi mat na ko, ak yeneen i dégâts ci wàllu nag matériel yi nga xam ne yëf yi nag amee nañ ko, ba tax ñu jàpp ne du yàgg dara mbir mi daal ñu koy fàttaliku. Nappkat yi nag loolu la ñu daal di nag gis. Leneen lu ñuy xaar mooy comme nag xaatim nañu bile contrat, faaw ñu daal di koy jëfe nag, ñu daal di koy gis ci seen i gët. Saint-Louis, Yves Tendeng.
Mbégte gu rëy lañu nemmeeku ci askan nga yeewoo ci Langue de Barbarie fii ci Ndar, ginnaaw signature contrat yi nguur gi def ci talaata gi te mu soxal nag wàllum dragage ak balisage lii di bël bi fii ci Ndar. Babacar Gaye moom responsable bu APR la ca Langue de Barbarie.
Baliser ak draguer bël bi nga xamante ni dafa nekkoon la principale doléance, maanaam tawatu nappkatu Ndar yi. Buñ ko doon tënk, mën naa ni lii mooy ndeyu tawat yi, muy defaraat bël bi. Bël bi nag, ñu fàttali ni 2003 lañ ko ubbi woon, muy saafara bu jur jàngoro, am suñu mbokk yu bare yu ci wàcc liggéey, ndax toujours ay accident da ca daan am.
Tey jii am nañu mbégte boo xamante ni am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem.
Muy xibaar bu ñëw rek dalal xelu ñi nga xam ni ñooy yëngu ci wàllum napp gi fii ci Ndar, ñoom ñi nga xam ni bël bi yàgg na leen tere nelaw ci diwaan gi ndax bakkan yu bëri yi mu daal di jël ak dégâts matériels yu bëri yi mu leen jural. Kii di Baye Diallo mooy coordonnateur bu kuréelu CLPA bu Ndar.
Yow xam nga bu baax ni bël bi bu ñu ko gasee, li ko dalee port polonais ba bala ngay egg fa nga xamante ni bii moom mooy bël ba, kooku mënul da nga maam lu dul yokk ci kaaraange nappkat yi ak seen ay alal. Bu fekkente ni dañu taxaw da nga maam pour saafaraal ñu jàngoro jooju, lu bari lay impact suñu yokkute koom-koom.
Muy ay liggéey yu nga xam ne ni bu jeexee daanaka dina bokk ci luy aar ay bakkan fii ci Ndar, bu ñu sukkandikoo ci kàddu Babacar Gaye.
Waaw, li ci gën a am solo nag mooy dina sauver ay bakkanu doomu aadama, ndax lu yàggul rek, matul 15 fan, am na suñu benn jarbaat boo xamante ni wàcc na liggéey foofu. Donc njariñu liggéey bi itam, dragage ak balisage mi ngi si sauver ay bakkanu doomu aadama.
Di fàttali ne yile liggéey ñeel nag projet bile daanaka dina lalu ci diiru 3 weer ak genn wàll. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves, ba tey ci wàllu nag géej gi, dooraat liaison maritime Dakar Ziguinchor. Lii di nag navire boobu di Jàmboñ, moom nag war a amal dem boobu ak dikk bi, waaye bateau bi nag du def escale ca Carabane. Muy situation bi nga xam ne nag yitteel na ñi nga xam ne ñoo dëkkee nag ca île ba. Ñoom nag ne ñu faaw ñu daal di xaarandi lu war a toll 2 fan wala ñu daal di koy taxawalu laata nag ñuy jëm fii ci Ndakaaru di def liaison googule. Ñu gis ne nag client yu bari daanaka visité nañu barab yooyu. Loolu itam indi leen ay jafe-jafe ci wàllu nag koom-koom. Alioune Sarr, ñu daal di koy nag déglu ci micro Babacar Samb.
Jamoon 206 places rek lay def, mais loolu du dara ci Casamance, à plus forte raison Carabane. Te bateau boobu du taxaw Carabane, ce qui veut dire que îles yi nekk li wër Carabane yëpp, îles yu bëri yëpp, fi mu nekk nii yëguñu dara ci départ bateau bi, parce que bateau bi su taxaw Carabane amaluñu benn njëriñ. Suñu bagage yi doon transporté, tourisme bi doon dox. Kon léegi moo tax départ bateau bi ñun liñ ci doon xaar, su fekkee ne Aline Sitoé la woon sax, xëy na mu tane, mais avec Jamboon bi même li ñuy wax ni ça ne nous arrange pas du tout, amaluñu benn njëriñ. Non seulement îles yi laa wax, du ñun pour Carabane rek de, mais îles yi laa wax et en général toute la Casamance amaluñu njëriñ. Départ Jamboon amaluñu njëriñ. Tourisme la ñu yaakaar ak mbéy mi ak napp bi. Fu mu nekk nii yow, bateau bi su fa jaarul, touriste di wàcc, naka lay doxee? Client suñu wàccul, napp baa ngi, jën yaa ngi nii, crevette yaa ngi nii. Fu mu nekk lépp loo am comme produit day nëb, doo am foo koy écouler. Il faut nga weer ko, te soo ko weeree, nawet bi ñu nekk nii ren dafa bëri ndaw, dafa bëri taw, du wow. Moo tax fu mu nekk nii économie foofu dafa gën a gën a wàcc. Te parce que vraiment dund nañu yaakaar yaakaar boo xam ne bateau bi su commencé woon, xëy na dina amoon changement. Ah, tegu ci problème corona bi ñu nekk nii. Mais fu mu nekk nii suñu problème day gën a aggravé, parce que fu mu nekk nii jógee pour dem Kër Ba Elinkine ou bien Vendaay, da ngay def 3 fan pour départ Dakar, jaaree ko Kaolack, Tamba, Kolda, Ziguinchor, Elinkine, nga soog a dem sa dëkk. Ci biir Sénégal bi nga war a def 2 fan. Kon moo tax économie bi gàncax gi nu mun a doxee daal fu mu nekk nii dafa gën a pire, parce que nit soo nekkee di dund yaakaar ba fi nga ko gën a yaakaar, ñu xëy ñu ne la lii la, lii laa am, comme ni ñu ko defee nii, ñu yaakaar Aline Sitoé Diatta ak beneen bateau, ñu ne ñu Jàmboon mooy daw. Te heure bi nga xam ne yow ni Jàmboon démb la Dakar la départ Ziguinchor de, la départ Dakar démb ci 8 heures, ba heure bi nga xam yow ni eggagul Ziguinchor, ba heure bi nga xam yow ni il est 11 heures.
Ci la ñuy daal di tàbbi ci beneen dem ak dikk wàllu jaww ji bi yoon ak umra bi nga xam ne ubbi nañu ko, muy aj bu ndaw bi jullit yi di def foofa ca Makka. 4 fan ci weeru octobre lañ koy door. Autorité yu réewum Arabie Saoudite nag rëdd nañu seeni arminaat ngir door yëf yi ndànk-ndànk gannaaw bañ ko ajee ndax feebaru mbas mi. Fii ci Sénégal nag, voyagiste yëngu ci wàllu privé bi di ko rafetlu, nee ñu itam matuwaay yu jël yëpp ngir ñu daal di aaru ci feebaru mbas mi bu ñuy def tukki boobu dinañ ko amal. Dañ ciy teewlu kii di Ourey Thiam Pereira, nekk yore communication bu Renofis, muy regroupement national organisateur aj bi ci wàllu privé bi, ci jokkoom ak Ndeye Marème Ndiaye.
Waaw, vraiment xibaar bu neex la, parce que lu ñu doon xaar boobu ba tey la. Bi ñu gisee ni démb Arabie Saoudite wax na ni dina reprendre progressivement umra bi, kontaan nañ ci torop, parce que ñun loolu mooy suñu liggéey, nekk ay organisation yoo xam ne ci loolu la ñuy yëngu. Ñi nga xam ne tamit dañuy bëgg di dem umra, kontaan nañ ci torop, parce que boobu ba tey ñu ngi ñuy woo di ñu laaj kañ la umra bi di reprendre, dañu bëgg a dem, kañ la umra bi di reprendre, dañu bëgg a dem. Donc bu ñu gisee ni dinañ ko reprendre progressivement ak ñi nekk foofu ci biir, bu ñu paree ñu ubbi ko pour ñeneen ñi, dañ ciy kontaan di wax rek ni organisation privée yi pare nañu pour liggéey ci loolu, mais liggéey aussi ci respecter lépp loo xam ne moom la ñu war a def pour que ñu bañ a exposer nit ñi au grand maximum. Lépp lu ñu mën a def pour respecter mesure de sécurité sanitaire yi, incha Allah dinañu ko def. Mais lu ñu soxla woon la, parce que crise bi metti woon na torop, liggéey bi taxawoon na, nit ñi jaaxle woon nañ et sonnoon nañ aussi. Waaw, pare nañu, pare nañu, parce que ay organisation yu responsable lañ et yu structuré, te boobu ba tey aussi tooguñu, parce que même contexte crise bi ñu ngi doon continuer di liggéey, donte liggéey bi au ralenti la doon def. Donc pare nañu, pèlerin yi dem ci umra bi aussi pare nañu, parce que ñu bëri sax am na ñoo xam ni amoon nañ ay réservation yu pare, doon xaar rek ñu ubbi pour ñu dem. Donc ñuy dalal xelu nit ñi, wax leen ni ñun organisation privée yi pare nañu ci def li ñu war a def ba nga xam ni reprise bi dina jaar ci yoon. Et puis nit ñi aussi ñuy ñaan Yàlla mu suturaal ñu rek ba lépp jaaree comme niñ ko yaakaaree ñun ak waa Arabie Saoudite.
Sud FM.
Ñu daal di nag dikk ci bilangu bés bi ci wàllu Covid 19 bi, feebaru mbas mi. Xayma bi nag ne ñu kenn faatu na diggante démb ak tey, 36 ci ay nit ñi amee wàllu nag feebar boobu ñu ko wàllante bokk. Beneen bi mooy 24 cas yi nga xam ne bàyyeeko nañu ci transmission nag communautaire bi. Ñi ci bari ne ñu Ndakaaru la ñu daal di nag fekk ba loolu mooy situation bés bi nga xam ne docteur Mamadou Ndiaye daal na koy rek def, moom directeur bu prévention, ñu déglu ko.
Ci 1005 test yi ñu def, 36 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 10 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci 26 li ñu woowee cas contact, mooy cas communautaire pardon, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji fekk xamuñ fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Cas communautaire yooyu nag seen lim nii la tëddee: Géejawaay am na ci ñett, Sacré-Cœur am ñett, Kaolack am ñaar, Ouakam ñaar, Yëmbal ñaar, Dakar Plateau am benn, Fann am benn, Fatick benn, Joal benn, Louga am benn, Mariste am benn, Mbao am benn, Mermoz am benn, Nord Foire am benn, Rufisque am na benn, Saint-Louis benn, Sicap Amitié benn, Sud Foire am benn ak Tivaouane am benn. 97 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 23 ñu nga réanimation. Benn malade ñàkk na bakkanam bésu démb, 22 ci weeru septembre bi ñu nekk. Ñeneen ñi ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 10,495 ci malade yi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag 10,718 wér nañ si, 303 ñàkk seen bakkan. Mu des 2,773 ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal kooku génn àdduna, Yàlla xare ko àjjana, di ñaanal tamit ñi des ci lalu hôpital yi, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm.
Ziguinchor, université boobule, étudiants yi daanaka nag ñu ngay daal di tàllal lii di nag rëq-rëq yi mën a tax ubbiteg l'école bi daal di amee jafe-jafe ci barab boobule. Ne ñu jafe-jafe yooyu bokk na ci ñàkkum table yi ñuy daal di nag jànge, classe yu bees yi nga xam ne ñu ngi koy tabax yeggagul, ñàkk itam ay matériel ci wàllu science, wàllu labo ak yi ni mel yi nga xam ne seen expérience yi ca lañ koy daal di defee. Étudiants yi jàkkaarloo ceeg taskatu xibaar bi ngir daal di nag artu laata nag ay bés su reprise bi daal di nag am. Diarra Touré Baye Maguette Gningue kon moo wax ci wolof, yore kàddu étudiants yi. Ñu déglu ko benn Michel Kanfoudi.
Ci 19 ci weeru février at mii ñu nekk, ginnaaw li nga xamante ni moo di ñàkkum jumtukaay yu doy, mbootaay bi nga xamante ni moo ëmb les étudiants de l'université Assane Seck de Ziguinchor dañ nekkoon di def taxawaay bu ñaxtu. Ci loolu, ci 21 ci weer bii ñu nekk, mbootaay bi wàcc na ci fi nga xamante ni moo di bërëbu liggéeykaay ñu naan ko chantier pour def ab saytu ci li nga xamante ni moom la laajoon depuis février boobu ñu wax léegi. Ginnaaw loolu, gis nañ ni amuñu ay table banc yoo xamante ni moo jëm ci salle yi ñu nekk, salle de classe yi ci ginnaaw yi nga xamante ni wax nañ ni dañ ko war a livrer ci bu ñu war a tàmbali. Gis nañ ni tamit amuñu liñ naan matériel scientifique, jumtukaay yu xarale ci li nga xamante ni moo di laboratoire yi nga xamante ni moom la étudiants yi war a toog def seen i étude. Beneen bi point bi mooy li nga xamante ni moom naan restaurant 2. Gis nañ ni loolu nga xamante moo di liggéey bi tàmbali woon nañ ko, mais ba léegi yeggaleeguñ ko. Ginnaaw ñàkk loolu ñu ñàkk yëpp, ñi ngi wax tamit autorités yi, que muy autorités yi, que muy étudiant Assane Seck de Ziguinchor, que muy population bi, li nga xamante ne moo di delluwaat ci classe gi mi ngi dépendre ci ki nga xamante ne moo di ministère de l'enseignement supérieur, maanaam ki nga xamante ne moo yor kilifa jàng mu kawe bi.
Ñu daal di ñëw ci wàllu politique yi, bokkoon sax ci wax sa xalaat bi. Karim Wade nag dina mën a nekk électeur, dinañ ko mën it fal. Loolu njàngatu professeur ci wàllu droit constitutionnel ci université bu Ndakaaru, Ngouda Mboup. Mu gis ni 5 at yi ñu ko nag tëj gannaaw condamnation définitive bi daanaka jàll na ba moom Karim Wade mën na nag nekk ci liste électorale yi. Dinañ ko teewlu ci ganu xibaar yi, moom professeur Ngouda Mboup. Lenn daal wóor na mooy PDS moom kenn mooy buur di bumi di Karim Wade, donte sax tukki bi nga xam ne dañ ko forcé daanaka wàññi na ko lu bëree bëri, waaye teewul nag njiital PDS, le secrétaire général national bi di Abdoulaye Wade, la mu gis daal mooy Karim Wade ndono mi moo koy daal di nag téye. Looloo tax sax cadre yu bëri ci PDS daal di ciy gis seen bopp ba ñu bëri daal di nag bàyyi parti boobule. Loolu mooy njàngatu professeur Moussa Diaw, nekk jàngalekat ak gëstukat ci wàllu science politique ci université bu Ndar. Ñu déglu kook Mame Diarra Da Silva.
Avenir parti bi ma ngi ci loxo l'ancien président Abdoulaye Wade, ci loxoom la nekk, parce que ñëpp xam nañu ni président Abdoulaye Wade lu mu bëgg mooy doomam Karim remplacer ci parti bi. Loolu nag day indi ay jafe-jafe parce que loolu mooy volonté am, te parti Karim rek wala dara kenn du fay tabb keneen. Ah, loolu nag day indi ay jafe-jafe ñu ko ci compagnon ñu ko ñu àndooloon ñoom, parce que bu muy def politique bi, muy def action, bu muy def combat ba di gagner, dafa am ñu mu àndaloon. Ñooñu aussi ay leader lañu, ràññee nañ leen ci paysage politique bi. Mais ñooñu nag bu ñu gisee ni ñoom amuñu benn possibilité pour avancer, pour am position pouvoir, alors ñooñu duñu dem, soit ñu créer seen mouvement wala ñu dem rejoindre yeneen formation politique. Loolu nag day wàññi doole PDS. Loolu en fait moo bloqué PDS, parce que depuis que l'ancien président mu ngi fii, bon, mag la, te amul keneen ku ko remplacer ci kàngam yi fi nekk ci PDS. Loolu dafay bloqué, day bloqué PDS, parce que PDS day tourner en rond, parce que dañuy président bi ak sa président moo décidé ni doomam la wala dara. Loolu nag day indi ay blocage, moo tax PDS du progresser, moo tax PDS day am difficulté, parce que su fekkee ne l'ancien président amul possibilité pour régler question boobu, mooy déjà question judiciaire nga xam ni Karim ma ngi ko yore, ma situation gis nañu li ñu wax ne waaw war nañ ko inscrire rek yooyu ko avocat bi ñu ngi xeex pour loolu. Mais nag des na, parce que parti bi il faut que mu évoluer. Parti il faut que mu am ay dynamique, il faut que ñuy def ay réunion, il faut que ñuy discuter seen biir, seet ban stratégie la ñuy développé. Mais su fekkee ne li ñu toog rek de xaar Karim Wade dellu si, alors loolu du tax parti bi avancé. Loolu nag blocage bu rëy la.
Ci la ñuy daal di dikk nag ci defarum yoon yi ak nañuy gérer infrastructure yi. Waa Promoville liggéey bañ ca daal di def ne ñu réaliser nañu lu war a toll ci 10 ci ay milliards ci ay yoon foofee ca ville bu Mbour. Am na ndaje 2 fan ba nga xam ne amal nañ ko ak acteurs yi ak partenaires yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu développement. Mbour, Moustapha Sall.
Sàmm ak aar tali yi nga xamante ne programme bii di Promoville réalisé nañ ko ci dëkk bu mel ne Mbour. Loola daal feeñoon na lu bari ci waxtaan wi nga xamante ne dañ ci doon tàggat acteurs yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ci Mbour te doxal ci wàllum taleeg nañ koy yore, bokk ci mairie beeg ci askan wi ak ñiy defar tali yooyu lee. Loola nag tax ba kilifay mairie bi di ñaax askan wi ngir ñi sàmm liñ leen di tabaxal.
Tidiane Mané, premier adjoint au maire de la commune de Mbour. Ñuy wax nit ñi fii ne lépp loo xam ne Yéen a ngi ko gis mu nekk seen wet, muy loo xam ne dañ koo tabax mu nekk fi, loo xam ne dañ koo taxawal. Loolu yëpp dañ ko war a toppatoo ngir suñu dund gën a rafet, gën a neex. C'est-à-dire am na dimension boo xam ne dimension entretien la. Bàyyiwuñu rek ñu construire ak tali, mais am na des gens que nous avons retenus pour ñuy dindi suuf si kaw tali yi. Loolu mu ngi fi te loolu day continuer, day wéy.
Programme bi di Promovilles, ci ñaareelu pàcc bi, lu toll ci 6 milliards war a toll ci 10 kilomètre tali daañu ko def fii ci Mbour.
Mortala Mbengue, le chargé de projet Promovilles dans la zone centre. Promovilles dafa am ay pàcc. Benn pàcc bi moom lañu terminé, muy développement d'infrastructure et ses composantes. Fay dañuy def ay aménagement. Aménagement yooyu noonu, benn bi ñu ngi ko war a def fii jàkkaarloog mairie bi, beneen bi ñu ngi ko war a def si buntu stade Caroline Faye, beneen bi ñu ngi ko war a def fi nga xam ne moom mooy boulevard Diamaguène, tali bi ñu defar ba pare. Mooy benn portique bu ñu war a defaat boo xam ne day wane booy dugg ci dëkk bi xam ne yaa nga dugg si biir Mbour. Ñu ngi ko war a def entrée boo jógee Fatick di dugg biir Mbour.
Deuxième phase bi ñaata milliards la?
Deuxième phase ñu ko xayma si 6 milliards.
Ndaje mu ni mel di ci ñaax ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàll wi, daañu ko amal ci 13 dëkk yi nga xamante ne programme bii di Promovilles soxal na leen.
Ibrahima Soumaré, chef de mission sensibilisation MSA pour le compte de Promovilles. Di def ay formation jëmale ko ci askan bi pour ñu gën a bàyyi xel infrastructure yooyu nga xamante ni si Promovilles taxawal na ko, tabax na ko fii ci biir réew mi, nga xam te Mbuur ci la bokk, pour ñu gën ko ñoŋal, pour ñu gën ko mën toppatoo. Loolu la ñu commencé di jëmmal ci terrain bi. Donc dëkk ak ñett yi nga xamante ni si Promovilles mi ngi fay intervenir.
Moustapha Sall, Mbour, Sud FM.
Sud FM, ganu bés bi.
Ñu daal di koy déglu moom professeur Ngouda Mboup di dellusiwaat ci wàllu éligibilité bu Karim Wade ak ndax mën na nekk électeur, waxtaanam ak El Hadj Malick Ndiaye.
Ñu ngi ak Mouhamed Ngouda Mboup, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Malick.
Waaw, dafa am nag fi mu toll nii loo xam ne moom mooy ay di njàmbat ci mbirum Karim Wade. Ay avocat am nee nañ kat fi mu toll nii moom nag mën na nekk électeur, waaye tamit éligible na. Yow loolu yëpp nag nga ko jàngate ak lu ci sa xalaat?
Waaw, xam nga bu ñu ko waxee dañuy dem avant ñuy ñëw ci Karim Wade, dañuy wax le régime électoral au Sénégal. Boo xoolee, bu fekkee ni par exemple niñ la war a mën a fale wala niñ la war a mën a tabbee, dafa am lu ko lal, mooy constitution bi d'abord. Te constitution bi ci tomb ñetteelu tomb bi dafa ni ki nga xamante ni war na mën a nekk électeur te war na mën a nekk candidat, kooku il faut mu doon sénégalais, am nationalité sénégalaise. Kooku il faut mu am fukki fan ak, pardon, il faut mu am 18 at, ba pare du am daal maanaam benn gàllankoor ci àq ak yelleefam. Kooku nag bu boobaa noonu day mën a dem bindu ci liste électorale yi, mën a laaj baatu réew mi wala mu mën a sànni xobam. Fii nag boo jëlee ku mel ni Karim Wade, moom wax ji mooy dañu ko daanoon 5 at ca CREI yi. Ba ñu ko daanee 5 at nag, moom dafa bëggoon a nekk candidat élection présidentielle, waaye ba mu ñëwee conseil constitutionnel, donc le 20 janvier, daf ne ko de mënoo nekk candidat, mënoo nekk candidat parce que yow sa dossier bii de matul, matul parce que dafa war a am juróom-ñeenti pièces, waaye ci juróom-ñeenti pièces yooyu yow juróom-ñett rek nga matal, parce que yow amoo carte électeur moo tax, te carte électeur ci pièces yi la war a doon. Waaye loolu bi nga ko waxee, Karim Wade mënatul woon a bokk ca élection ba. Waaye dafa fekkoon ni code électoral bi moom ci article L32 tomb bu ñuy wax dafa ni bu fekkee ni ku mel ni Karim Wade daan biñ ko daan du mën a nekkati ci liste électorale yi lu dul diir bu 5 at. Loolu rek la loi bi wax. Fekk na booba ba CREI di daan Karim Wade, CREI waxu ko ni ko yow say àq ak yelleef perte nga ko. Donc Karim Wade mësut a perte àq ak yelleefam. Donc moom carte électeur am la perte, te loolu code électoral bee ko wax. Waaw, code électoral bi nag pour bu dee Karim Wade daf ni ko yow 5 at doo mën a nekk ci liste yi. Léegi 5 at yooyu noonu bu jeexee, moom la ñuy tuddee le relèvement de la peine. Ça veut dire que Karim Wade moom ci boppam war mën na dem bindu ñu defal ko carte électeur, parce que yoon dàqatu ko te loi moo ko may, te loolu mooy àq ak yelleefam. Donc Karim Wade mën na dem bindu ji ci liste électorale yi, te su bindoo ci liste électorale yi day mën a doon candidat, mooy maanaam mun na laaj baatu askan wi ci élection yépp, muy locale, muy législative wala élection présidentielle.
Waaw, ñi nga xam ne dañuy wax le contraire, ñoom ci lan lañ sukkandiku?
Ah, man xaw ma ko, xaw ma ci lan la ñuy sukkandiku, parce que tamit xam nga ñu bëri aussi mun nañu am seen argument bopp. Waaye soo liiree code pénal bi, nga lire constitution bi, nga lire code électoral bi, di nga xam ni kii di Karim Wade, Sidiki Kaba sax waxoon na ko, moo doon garde des Sceaux, je pense que nul ne peut être plus royaliste que le roi, ne woon na Karim Wade musta perte droit civique ak politique. Conseil constitutionnel tamit musul la wax te Karim Wade dafa perte ses droits civiques, dafa ne rek amul carte électeur. Te nee naa la code électoral bi dafa ne Karim Wade li ñu ko daan Su matee 5 at la mënut a nekk ci liste électorale yi, waaye 5 at yi su yéesee rek mën na ñëw nekk ci. Te 5 at yi jeex na, parce que ba ñu ko daanee booba ba léegi 5 at yi passé na ko. Décision ba def décision bu def bu ñuy wax naan décision définitive, maanaam ba ñu demee ba Cour suprême, te ba Cour suprême décidé ba léegi, boo ko calculer, donc mat na 5 at yu yées. Donc moo tax Karim Wade moom mën na dem bindu ci. Keneen ku wax nag leneen, man xaw ma foo ko teg, mais soo liiree en tout cas code électoral bi, lire code pénal bi, lire constitution bi, da ngay xam ni dara mënu koo tere mu dem bindu li ñuy tuddee le relèvement de la peine. Amul benn gàllankoor. Te gàllankoor bi mu amoon, wax naa ko sànq, moo doon ñàkk carte électeur, te mën na wuti carte électeur léegi parce que mën na dellu ci liste électorale yi.
Am na ñoo xam tam ñu ngi évoqué li nga xam ne moo nekk article 30 bi.
Waaw, boo xoolee article 30 bi waxul loolu, parce que article L30 bi moom leneen lay wax. Boo xoolee d'ailleurs, bu fekkoon ne article L30 bi day wax loolu, Conseil constitutionnel da koy viser. Conseil constitutionnel, parce que boo xoolee moom moo gën a wax ci mbirum Karim Wade, lan moo tax mënta ne candidat. Te Conseil constitutionnel mësta viser article L30 bi, waxu ci sax, laalu ko. L31 sax la laal, te L31 boo xoolee concerné wul Karim Wade ci condamnation, parce que L32 moo ko concerné. Mu gis ni tey jii nii, nga gis ni soo xoolee El Hadj Malick, da ngay xam ni tey jii la mu ñàkkoon, man ci loolu lay sukkandiku, moom la Conseil constitutionnel wax. Te Conseil constitutionnel moom muy saytu candidature yi pour élection législative ak élection présidentielle dafa ni yow Karim Wade, li la manqué mooy carte électeur. Te carte électeur boobu noonu, Karim Wade tey jii nii war na koo mën a jot, parce que war na mun a dellu ci liste électorale yi. En tout cas amul benn gàllankoor, parce que Conseil constitutionnel dafa ne ki nga xam ne mooy électeur, ki nga xam ne mën na nekk ci liste électorale yi, wala ki nga xam ne mën na ci toog, wala ki nga xam ne mën na ci dellu si, moom mën na dellu si tey ci liste électorale yi. Su boobaa noonu day matal donc li ñu ko laaj yépp, parce que perte ses droits civils et politiques. Boo amee say droits civils et politiques, comme ni ma ko waxee ci article 3 bu constitution bi, li ko defee woon mooy carte électeur. Donc gisuma ban argument lañ ko mën a opposer, à part que nit ñi ne dañ ko amende, parce que amende boobu war te loolu, je ne pense pas que ni loolu loi bi wax ko, te donc loolu teguwul ci loi bi, loolu beneen affaire la. Mais en tout cas, parce que dañu naan pas d'inéligibilité sans texte, ni d'inéligibilité au-delà des textes, te textes yi waxu ko. Donc li textes yi wax tey jii nii, moom recouvrer na ses droits pour nekk électeur, gisuma lu ko mën a gàllankoor pour mu mën a doon candidat.
Le Mali, la Mauritanie, le Sénégal et la Guinée mènent ensemble, dans le cadre de l'Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal, des programmes pour maîtriser le fleuve et satisfaire bien des besoins indispensables à leur développement. Grâce à ces infrastructures qui permettent de mobiliser l'eau, l'OMVS contribue à l'alimentation en eau potable des populations, au développement de l'agriculture irriguée, à la sécurité alimentaire et à la fourniture d'une énergie propre et bon marché. Et bien plus encore, ces actions ont des retombées concrètes dans notre vie quotidienne. L'OMVS, un outil d'intégration, un levier de croissance, vous offre Wax sa xalaat.
Sa xalaat. Ponk yi ñu daal di koy jukki muy ñett, bokk na ci wàllu inondation yeeg montée fleuve bi na mu amee foofee ca diwaanu nag Matam. Askan wa nag sonn nañu lool ndax mënuñu leen pompel ndox nag taw yi, waaye itam seen kër yi fees nag ndox. Covid 19 bi itam jógagu fi, am na ku faatu diggante démb ak tey, lu war a toll ci 30 ci ay cas nemmeeku nañu ko. Matuwaay yi itam ak fañ ca toll. Bu mujj bi nag mooy wàccaay yi, ku ci ne di ngembal sa candidat ngir waajal élection yi ñu daal di nag jëm. Niki waa PDS nañ ko génnee ab bataaxal démb, awkaay Karim xam le ne daal ku mën a bokk ci échéance yi ñu jëm la moom Karim Wade. Waxtu yi daal dañuy rek dab yi jàll xaw a bari, dañ koy ajandi rek ba xibaar yi 9 waxtu yi ñu daal di koy wëyal ci kanam tuuti seen rubrique Sud Fiscalité. Buñ ca noppee nag 18h ak Marie Rosalie Ndiaye, xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab. Jaajëfal bu baax a baax Assane Thioune mi fare woon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekk ak tal, yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.